Maam ñëw fenn mu wéet nga naan maa woote wut, foofu la ñàkk bay reyam. Ñàkk bayre mi ngi tàmbalee ci maa woote wut. Waaw, fii nit ñi ñiñ bëgg ñëpp woo ñëw, woowut ñëw. Sonko bu doon ñëw Touba amul lu mën a wax àddina ba nit ñi duñ ñëw. Waaw, te yow ku bu ñëwut nga ne yaa woote wut, te bu ñëwee nga foto dugal. Waaw, loolu ay caaxaan la rek. Maa woote wut ay caaxaan la rek. Xanaa man mii sax, man sëñ bi keroog bi ma demee Sandaga, sëñ bi maanaam problème mu génn fa la am. Ah, te woowu ma kenn, téléphoné wu ma kenn.
Waaw.
Maa woote wut moom day wax dara. Fii ku siiw ku am bayre gaa yi topp la. Léegi nag maanaam tam tukki bi li ko yéwénal laa lay wax de.
Waaw.
Mooy ree ji.
Ree ji.
Waaw.
Ree ji am.
Xam nga Jomaay dem na fee di ree.
Waaw.
Nuyu Sonko ree ree joo xam ne maanaam 2024 la ko gëj a ree. Waaw.
Ree ji.
Ree.
2024 la ko gëj a Gëj naa ree.
Jomaay gëj naa ree. Jomaay xam nga dama ko ne moom daa jël 4 jënde ko 4.
Ah.
Daa dem stade di seetaan Sénégal. Sénégal jàpp Mauritanie dóor ko 4 ba tey Jomaay réewul. Mu dem Côte d'Ivoire, Alassane Ouattara dagg quatrième mandat, Jomaay ree.
Ah.
Waaw, ma ne ko mënoon ngaa ree ci 4 yi kay, quatrième mandat ngay ree, gars yi dóor quatrième bi réewoo. Mais xam nga nit ñi li ñu xamul mooy Jomaay bi mu ne daa jàpp tournée économique, ñu ne foo jëm, mu ne Casamance.
Casamance, waaw.
Moom nit ñi dañoo tiit.
Ah.
Ni waaw, kii fi mu toll patriote yi ak Casamance ba noppi mu ne dafay dem. Ah, fekk moom xam na président la, day am renseignement. Daa jënd essence, taal oto bi, defar essence ba mu baax, mu dem ci Sonko ne ko reema ndax ma am assurance.
Reema.
Waaw, fi ne bu réew doon Sonko ree. Tukkim bi la ne ko muñ ma rek bala maa dégg muñal. Fi ne Sonko da ko muñ, moo ko tee dégg muñal. Waaye billaay ree ji ko yaakaar ne maanaam day neexal Sonko.
Waaw.
Paasu essence su Casamance la woon.
Ree ji.
Waaw, da ko ne ko muñ ma ndax ma mën a dem.
Ndax ma mën a dem.
Waaw.
Loolu la.
Maa bëggoon Sonko ne nii. Du dem de, du dem de, day xëy kër leneen.
Ah.
Sëñ bi, caaxaan baaxul.
Aca ñëwal.
Waaw, léegi nag Tournée bi kon maa ngi woon ci fond bi sax ba léegi.
Tournée bi. Waaw.
Waaw, jëmmi tournée bi nag moom dem na. Vraiment man li ma gën a jàpp mooy président boo xam ne benn mandat ngay def.
Waaw.
Jël plan ba nga fay def tuddee ko plan Diomaye. Léegi boo demee ki ñëw nu mu koy tuddee?
Lam fay def.
Waaw, loolu gàtt gis-gis la.
Tuddee ko plan Diomaye.
Waaw.
Waaw, mais mën na tudd ba continuité la.
Ku ñëw tuddewaat ko plan Diomaye.
Ah, mën na ko.
Même Macky Sall bu fi bàyyi woon ab plan, Sonko da koy tuddee plan Macky ba léegi. Mbir yi nañ koy delloo ci Sénégal te bañ ko delloo ci ay jëmm.
Ñu del ko
Waaw, ko delloo ci ay slogan yoo xam ne day mën a wéy.
Waaw.
Mais slogan boo xam ne fii 5 ans bu la keneen daaneeloon tey, nu mu koy tuddee plan Diomaye?
Eh, mais Diomaye ko tuddee noonu.
Diomaye ko tuddee plan Diomaye, moo jël plan bi tuddee ko boppam. Waaw. Xam nga loolu du gis-gis bu sori.
Ok.
Waaw, bi ci des nag mooy boycott bi moom ak nit ñi ni ñu ko wane gannaaw, loolu moom maa ngi koy jàngat ba léegi, man comprendre gu ma ko daal.
Comprendre
Waaw, wallaahi, parce que nit ñi maanaam intelligence boobu man xaw ma ko daal. Xam nga nit ñi mën nga leen wax maanaam sëñ bi ay oto yu bari daa yomb a seetaan yi de. Wii wii wii, police romb mataar yi noonu. Sëñ bi loolu ñëppay génne seen bopp yi di xool maanaam nan la demee ba nit ñi toog ne nii di ko seetaan. Te man ñaar am na.
Waaw.
Kenn woowut nit ñi ne leen ñëw leen, waaye kenn woowut nit ñi ne leen bu leen ñëw. Léegi lu tax nit ñi demuñu? Kenn defut communiqué ne moom na ñëw leen, loolu dëgg la, mais kenn defut communiqué ne nit ñi bu leen dem.
Waaw.
Te pourtant nit ñi ñëwuñu.
Looloo jar a jàng.
Looloo jar a jàngat. Man de wax dëgg yàlla lu ma jaaxal la moom. Waaw, xam naa daal googu loolu moom li mu ci waroon a jàngee nag bari na. Parce que fii ne nii politique gu Sénégal dafa am benn wëlbatiku boo xam ne nit ñi li ngay gis nii mooy li may wax, politique ay acte la.
Waaw.
Fii ne Diomaye day opposé wu Sonko.
Waaw.
Mimi di opposé wu Diomaye. Waaw.
Mimi.
Waaw.
Day opposé wu Diomaye.
Mimi day opposé wu Diomaye.
Ci naka?
Omar Gueye ngi nii, keroog bi ñu ne maa Diomaye ak Sonko ree nañ, audio bi mu ngi nii, dama ko audio ne ko gis nga balaa guddi Mimi dana publier dara. Ñu teg ci tuuti Mimi génne Makka ji, Diomaye dem kër yaay Sonko toog ak moom, ñu naa lii rafet na. Ma ne ko waat del xool. Ñu xëy suba mu dóor mooy maison joojo boobu, seen maison joojo bi ñu publier maison joojo. Ma ne ko gis nga ko Diomaye, maanaam Mimi day topp Diomaye pas par pas, maanaam daanaka doo fi juboo.
Ah, moom doo fi juboo lay bañ.
Doo fi juboo lay suyee.
Juboo gi lay xeex quoi.
Doo fi juboo. Wóor na yàlla moom lay opposé wu. Del xool heure boo xamee ne maanaam dara xew na nii ba nit ñi mën a Diomaye kat kon mën na xam na mënees na ci am yaakaar. Diomaye day ñëw ne bu leen am, Mimi day ñëw ne bu leen am yaakaar, moom amul yaakaar lay suyee. Police bi ñu naan amul yaakaar, moom ci carte amul yaakaar la ne. Ci ne maison joojo bi mu génne nii maanaam dara def taxut mu def ko lu dul fi mu ne maanaam bëgg nit ñi mer dong. Waaw, am naa ci nag benn affaire bu ma ci bëgg a wax, donte sax man contre naa trop nit ñi dañ koy publier di ko may maanaa. Ab siège du dara. Gis nga siège parti bi ñuy falu, Diomaye mii bi muy falu war naa jàng ci politique ñett. Bi muy falu moom, parti bi ko porté ba mu falu amul siège, dañoo nangu siège am.
Waaw.
Pourtant Déthié am na siège. Candidat yëpp moom doo nga ci amutoon siège. Déthié am na siège.
Serigne Boub am 16, Anta Babacar Ngom am 16, Boubacar Camara amub 16, ñëpp am yi 16. Men moom Diomaye ci amutum 16.
Waaw.
Te teewu ko gagné élection. Bu dee téye nguur yor yi décret di fal di folli, bu fekkee loolu la yaakaar ne ku ko yor, loo teg sénégalais yi ñu tegoo ko, loo leen woo ñu topp la ci.
Waaw.
Amadou Ba mi mu gagné, premier ministre la woon, directeur la woon, nekk ci biir nguur gi.
Waaw.
Macky Sall mi ko ko fal, 12 at la jiite réew mi. Bi ñuy naan Diomaye candidat la, bi ñu naan Amadou Ba mooy candidat, ah ay directeur ki ministre topp ko, booba Diomaye te kaso ba ñu naan ko doo woote téléphone, di ko xañ téléphone.
Waaw.
Ndax Amadou Ba nekk gi mu nekkoon ci palais bi yor décision yi, da koo taxa gañee ko Diomaye mi nekkoon ci kaso bi moom.
Déedéet.
Kon nekk ci palais bi yor décision yi taxul boo jëlee décision yow bu baaxut, sénégalais dañ lay topp. Bu doon loolu ñu topp Amadou Ba.
Waaw.
Bu doon tane rëyub sées ak ngandoo photo moo tax kon ñu topp Diomaye du jot ci réew mi, ndax amul woon sées sax moom.
Waaw.
Fii la ñu ab benn maire suñ mbokk moo ñu abaloon fii benn kër gu ndaw ñu fay dajaloo di bind ka lii. Dégg nga, fii ci jëppal nga xam ne ab saal sax amul, benn saal daanaka la.
Waaw.
Loolu fii la ñu fekk. Bu dee jëmmi Pastef sax amul woon sées. Bu dee loolu jàll na tamit, am na lu ma naqari nag.
Mooy.
Te loolu maa ngi koy ñaan mu dindi ko, parce que barki démb dañoo tëj ab benn doomu Sénégal, Pastef Ndar, ci PS Ndar dañu faa tëj nit. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sacralité photo président de la République moo tax ñu tëj ko, parce que da koo xotti.
Waaw.
Photo administration boobu nga xam ne dañ ne dafa sacré ba tëj ci nit, waruñ koo nangu nit di ko jël di ko def ci buntu seesu parti.
Waaw. Jaaduwul.
Waaw, daa war a wuti leneen. Macky Sall bi mu doon def bii la def, mooy bi mu joxee ña ñaari baaraam yi noonu, mel na kuy naaw noonu. Waaw, boobu noonu la fa Macky Sall defoon. Boo demee ci Ablaye Wade, defe naa bi mu defee nii la fa def.
Waaw.
Ah, c'est la première fois nga gis ku jël photo administration Sénégal, ah, dem di ko yóbbuwaat ci wala. Waaye xam naa sax daa bëri photo yu rafet nag. Woowu da ko rëccoon rafet, moo tax xam ne fu mu jëm yóbbu ko, waaye na ko dindi, parce que loolu wutu dara mesoo joojo. Ah, Waaw, wutu fa dara.
Wutu fa dara.
Na dem wuti weneen photo nag boo xam ne moom lu politique la. Lee administration bi la ko jox, amatul droit jël ko di ci def leneen lu dul administration, te lee du yëfi administration. Donc loolu moom maa ngi koy wax mu dindi ko.
Waaw.
Li ci des nag mooy politique moom, ñu bëree bëree bëri dañuy wax waa Diomaye xanaa moom dafa bëggul woon Sonko, xanaa daf ko doon nax.
Waaw.
Déedéet, Diomaye bëggoon na Sonko, naxu ko woon, da doon ànd ak moom. Mais dafa am loo xam ne nit, gis nga Sanjoogu, bu ñu ne diw daa nay, daa yor loo soxla.
Waaw.
Boo yorul woon lu kenn soxla, sang nay doomu aadama mënu koo xam.
Waaw. Waaw.
Nay ña ngi koy xam ci bi nga yoree lu nit ñi soxla, ngay xam ba xam di nga ko joxe wala doo ko joxe. Diomaye ba amul woon nguur mënta xam ne daa bëgg nguur ba ëppal ci. Gis nga président Sénégal yi fi jaar, ku ne dafa am aspect booy gisee nguur.
Waaw.
Bu dee Senghor, Senghor maanaam diplomate moo koy bëggloo nguur.
Waaw. Waaw.
Maanaam ñi muy jaxasool, ñi muy àndal, ñi muy xam ci biir nguur, looloo yitteem.
Waaw.
Abdou Diouf, maanaam organisé, nit la koo xam ne lépp da koy bëgg a organiser.
Waaw. Waaw.
Ba pare bëgg stabilité, ni muy stable ñu lay tegal lépp mu set di normal. Gis nga kiling googu, Abdou Diouf bi muy jógee Sénégal amul kër. Daanaka amul ko kër Sénégal, amul ko kër France, dañ ko ko lijjantil sax, sàccul xaalis, parce que moom stabilité bi nekk ci nguur rek la doon dund moom. Ni ñu koy tegale oto bi mu gaare, ñëw ñu toog ñu organiser, looloy moom, looloy affaire am. Ak Ablaye Wade dañ kumpa, man bëgg information ak bëgg waaw góor, moo tax mu daan jël lu moomu di ko maye.
Waaw.
Moom waaw góor rek ak di bëgg di xam li xew ci dëkk yi, information yi. Bu dee Macky Sall, luxe ak xaalis lay dund.
Waaw. Waaw. Waaw.
Alal la Macky Sall bëgg ak luxe. Gis nga luxe ak alal boobu daa nekk ci nguur gi, mu bëgg nguur gi.
Waaw.
Bu dee Diomaye nag bëggut alal, mën naa bañ a sàcc, bëggut luxe, mën naa dawalub R4, mais nguur la bëgg, jëmmi nguur.
Nguur.
Waaw, maanaam respect bi ko nit ñi delloo noonu, monsieur le président, ak jëmmi yilif nit ñi di nguuru ci seen kaw, loolu la bëgg moom. Moom fi ne nii ñoo ñu rëkkee junjum yi noonu mu taxaw, gendarme yi romb moo xam ne moo leen yilif, xam nga maanaam affaire bi loolu. Wallahi Diomaye maam loolu la bëgg. Loolu tax nag c'est très dangereux Diomaye.
Ah.
Ñeme naa laa waatal ci Sëñ Touba Mbacké. Ah, Macky Sall bu dee maanaam nguur 100 la, Macky mi ngi ko bëgg 20, Diomaye mi ngi ko bëgg 100.
Waaw. Waaw. Ah.
Diomaye moo gën a bëgg Macky Sall nguur 100 000 yoon.
Li nga wax ni foo ko teg?
Wallahi lii ma wax nag neexagut a justifié ndax dafa yàggagut ci nguur gi. Téye leen, natt leen lii ma leen wax, ñu dox ñu dem. Diomaye sax moom xamul ni mu bëggee nguur moom. Waaw, da ko bëgg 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 ba amu ci sago.
Nguur.
Xamu ko woon nag, bi mu ko téyee ba toog lay yëg ne nekkate moom lii la bëgg moom. Booy xool sax bi mu nekk Pastef, du nangu kenn yilif ko.
Waaw.
Maanaam fexe na ba lu fay kilifteef mu téye ko. Sonko mi doon kilif yëf yi sax nee na bu waxee da koy weddi. Kon moom toujours day fexe nekk ci kaw. Mais man li mu def nii, gis naa ko.
Waaw.
Ñëpp gis nañ ko. Mooy li ma doon wax rek, prend acte. Politique moom amul wax. Li nga ciy wax nii existé wul. Macky Sall lu ne wax na ko. Wax existé wul ci politique. Acte mooy existé.
Waaw.
Parce que faw intelligence la. Da ngay def acte ñu koy gis. Li ngay wax du wax. Acte bii nag mu def nii gis nañ ko encore. Li ma ci xam nag mooy am na foo xam ne daf caa tooñ boppam.
Muy fan?
Mooy Diomaye mënoon nañoo wax lu ne. Tey lañu boppam, tey lañu kàddoo.
Waaw.
Mais daf cee dugal loo xamante ni jëru ko woon. Mooy tay la njaboot.
Tey le.
Njaboot.
Ah.
Parce que moom moo ne.
Waaw.
Te li ma lay wax ni moo ko wax de.
Waaw.
Su ma naree bu jotee ak Sonko damay bàyyi politique. Mënoon naa yem foofu.
Waaw.
Mu ne lu tax mu justifié ko ne dama ko tuddee doom, kon dugal na ci njaboot.
Waaw.
Doom jooju ma ko tuddee dama ko war a jox exemple ci turandoom.
Waaw.
Bëgguma mu màgg man am lu mu dégg, am lu mu gis. Loolu mu waxoon nag Kenn sexalu ko woon xorom, kenn soxalu ko suukar, moom la neex. Mu wax ko.
Mu wax ko, waaw.
Waaw, léegi nag sacralité doom jooju dina màgg, sama doom màgg Sidi Maxtaar, doomi Ngañ Demba màgg, doomi Omar Baba Diop màgg, doomi Cheikh Ousmane Sonko, Cheikh Thioro màgg, ah, doomi Assane Mbacké màgg, doomi Diouf Lambaye. Ku ne màgg, ñun ñii dañuy dem suñu génération yi, sa doom màgg, kenn ku ne ñëw taxaw naan, kenn ku ne taxaw di xool sa morom ci bët. Waaye léegi waxam boobu mu wax, doom moo sacré wut wala kaddu moo sacré wut wala ak lan moo tax bu njëkk-njëkk woon évoqué doom di ko ci indi? Kon donc loolu moom wax la boo xam ne mën na ko toppaat ci beneen yoon. Léegi nag gis nga nguur du teree am kilifa. Diomaye problème am yëpp mooy dafa jàpp ne Sonko da ko bëgg a yilif, nit ñi dañoo bëgg Sonko yilif ko, te Sonko du kilifaam. Parce que dama la ciy wax benn affaire nga seetlu ko.
Muy?
Père Mayabé, noonu dama am sama beneen paa boo xam ne xam Diomaye xam na ko, kilifa la gu mag la ci Sénégal, jërul ma koy tudd. Moo Diomaye séqoon nañu lépp parce que doomam xaritu Diomaye la. Daf ne ma man damaa seeti Diomaye bi mu faloo, ñu am ñu recevoir ñu, muy nuyu nit ñi ba yegg si ci man, mu nuyu ma, ma ne ko sama doom. Mais nee na bi ma fixé man damaa tiit te wanu ma ne xam naa la, maanaam waxut ak man leen daanaka luy wane ne xam na ma. Ba ni ndaje bi jeexee, ma dégg Mayaabe ne bi ñu dalalee waa Pastef, bi mu ñëwee di ma nuyu, sama père la ba daan wax, waaye daa taxaw nuyu ma rek ne ma grand. Ma ne ko yaa xamut rek, mais day bañ nga wax ko sama doom. Parce que dégg-déggam ci nguur mooy président du am bàyyi, du am kilifa, kenn du ko digal, kenn du ko diingat, kenn du ko critiquer. Loolu noonu maanaam xeeti gis nga bëgg nguur ba noppi am ci dégg-dégg bu baaxul. Loolu moo ñu nar a andil maanaam benk ñenke yi nekk nii.
Macha Allah.
Mën naa ko kënk ndax gis naa kii di def Waaw.
Naa mu def ki, waaw. Waaw, macha Allah. C'est bon. Léegi nag ñu tëjee 31 décembre mi ngi ñëw. Président war a def discours. Ndax jàpp nga ni patriote yi nekkee ci carton rouge yi nga xam ne boo nee tuddee turam sax carton yi naaw, yaakaar nga ni yooyu dina ceeg ak lan ngay xaar ci discours président 31 décembre? Lan nga ciy
Waaw, discours bi ci tënk moom daaw dafa ñëwoon taxaw wax ñu ne day def reddition des comptes. Biñ ci jógee matul weer, mu daal di teg ci ab dialogue, dajale ñam waroon a topp, ñam waroon a woo ci yoon, mu woo leen ci politique. Boobaak léegi gisuñ ci dara. Man jàpp naa ne yebuñu moom président de la République bay taxawaat ak ñun dañuy wax reddition des comptes ci discours am bi, du ko ci tudd.
Du ko ci def.
Waaw, du ko ci tudd de. Bu dee respecté nañu, du ko ci tudd. Affaire xale yi martyrs yi dee. Daaw la waxoon ne dana leen topp ba ne ña dee 44 du ma leen mënuñu leen a topp di leen lijjanti. Bàyyi fi ñu dee barki démb. Ndaje mi ñu mujj a def te Ousmane Sonko dirigé ko fii ci Grand Théâtre, wane ne lam ñu ci waxoon dara defu ko ci. Kon yaakaar naa ne yebuñu bay waxaat ci martyrs yi moom. Bu mu ci ñëwaat.
Bu mu ci ñëwaat.
Bu mu ci ñëwaat. Moom martyrs yi moom li mu ko jàppe mooy ay photo yu ñuy décoré ci bureau ak film bu ñuy seetaan, waaye jàppee ko réalité bu ñuy réglé. Loolu la ko jàppe. Jàpp ma ne dana ko def. Jàpp ma ne tamit danañu wax ci mbirum transparence. Waaw.
Lu tax?
Mooy maanaam transparence mooy maanaam li ngay def état de droit, transparence. Parce que mënoo di topp ay nit ñoo xam ne ab rapport nga leen, rapport moo leen épinglé ba noppi làq ay nit yu rapport épinglé ba noppi ànd ak ñoom fas yéene leen dénk ay poste politique ngi lay politigal. Loolu président daaw daf ñu ko digoon. Naam nag wote na mooy loi lanceur d'alerte ak réforme OFNAC def na ko. Waaye loolu dafa am sikk. Mooy ka jiite OFNAC ñu koy wax Moustapha Ka. Ki mu remplacé muy sëñ Bassirou Guèye, sëñ Bassirou ko gën a jub fuuf. Damaa xam Bassirou Guèye te xamantuuma ko. Ca ci la Men xam Moustapha Ka.
Bassirou Guèye.
Gis nga Moustapha Ka, baayam, kër baayam a nga ca Tawféex bu sa sama tooli maam ya. Fa ma terrain ak kër baayam a dend. Xam naa ko bu wér. Moustapha Ka xaritub Mimi Touré la depuis Kaolack. Waaw. Ba Mimi Touré nekkee premier ministre. Ak tey bi Macky Sall faloo, waxuma premier ministre sax, ministre de la justice. Ca coowul Karim Wade la. Moustapha Ka mi am na lu mu ca yoroon. Ñu jógee ca fu Mimi Touré mas a aw. Noo ko ànd, moo atte seen après kam yi.
Moussa Ka.
Bi Mimi Touré duggee palais. Moom ma nga fam présidence fekk ko fa. Présidence bii. Nan lañ mën a def ñu ne appel à candidature, xaritu Mimi Touré ñëw gañewaat ko te nekk biir présidence? Loolu lu ñu war a wax nit ñi la. Ban kii la. Bi ci des mooy bu ñu defoon nu mu tuddati, maanaam enquête de moralité. Li ma jàpp mooy waru koo jiite parce que Bassirou Guèye mi fa newoon ñu naan juut mu man li ma jàpp te xam ko mooy Bassirou ko gën a jub moom. Bassirou ko gën ci ay affaire li muy jiite nii, Bassirou ko dàq. Waaw, loolu moom. Loolu moom dama koy kii. Dama koy wax. Kon damay bañ sénégalais yi am surprise di xaar ay ci OFNAC ay nangam nangam. Man OFNAC man ki ko jiite d'accorduma ci. Te jàpp naa ne bu doon li ñu ko defee ne dañ ko def appel à candidature ba noppi xaritu Mimi Touré gagné ko, man loolu gëwuma ko. Dégg nga, kon affaire transparence bu mu ñu ko wax. Li wóor nag mooy xam naa dinañu tànqal ak sama tournée bi économie bi, tournée économie bi lépp politique dong la, wut base politique. Président bu faloo ba noppi di wut ay base politique ci Diomaye la am. Dégg nga, bu ay affaire CEDEAO sama lii, mais en tout cas daal man discours bi moom yam daan wax mooy jub jubal jubanti. État de droit, martyr, loolu moom bu mu ko fi wax.
Bu mu ko
Voilà, bu dee dund gi wàññi ko tamit. Si essence bi ak courant bi na ko gërëmee Sonko. Waaw, bu doon moom dong. Xam-xam buy wàññi loolu amu ko. Loolu barki démb la woon so amu ko, nan waxante dëgg. Waaw, bu doon moom képp ak Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré mii tey dund gépp ay yéeg, xamuñu lu ñuy wàññi dund, mënuñ ko. Bu dund gi wàññi ko rek, Ousmane Sonko wax Birame Souleye defaral nii mu def ko, plan de redressement bi Sonko la, yooyu yëpp Sonko la. Moom mënu ko, xamu ko. Bu mu ko su fekkee wax na ci dund gi, bu waxee ba pare na ne jërëjëfe Sonko, parce que bu du woon moom mënut a wàññi dund.
Waaw, loolu na ko leer, na ko leer. May man discours am su Diomaye bi xalaat naa xalaat, parce que tamit nag maa ngi koy xaar su ñëwee mu wax ne sama parti, parce que xam nga mën naa ñëw nag ñu naan affaire bii mu am ak mooy affaire kër joojaam gi. Naan coalition bi. Noonu waru cee wax parce que lii discours à la nation la. Déedéet. Na ci wax de, Sénégalais yëpp moom la ñuy déglu. Parce que keroog ba muy bàyyi secrétaire général parti politique, discours à la nation la taxaw ne banaa ko. Loolu kon bu doon politique la, waru ko woon a taxaw discours à la nation di ko annoncé. Comme ci discours à la nation la taxawoon daan ne bàyyi naa politique. Wax raison yi tax mu bàyyi ko, ne dafa bëgg a nekk dossier à la mêlée. Ah, du génn ci lépp luy politique ndax mandat bi daa gàtt. Yow moom yow yaay président bi gën a doon xale, gën cee néew xam-xam, gën cee néew parcours, ba noppi sa mandat gën a gàtt, ba noppi nga bëgg cee doole di politique, moom mënoo def résultat. Waaw, il faut nga bàyyi politique bi. Yaa ngi dégg? Xaaral rek, nga ñëw ne léegi yow da ngaa bàyyi politique parce que yow maanaam nangam ak nangam, te discours à la nation nga ko waxee woon. Soo demee ba duggaat ci politique, war ngaa taxawaat nga ne kat duggaat naa.
Duggaat naa.
Lii moo ma dugalaat, lii moo ci njariñu Sénégal. Il faut nga wax ñu lu tax nga duggaat ci politique. Mënoo ñëw di ko masala, ñu ngi koy xaar ci sa discours. Nga wax ñu ci lu leer. Dégg nga?
Jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf.
Li Ma jeexal.
Cheikh Bara. Cheikh, temps bi jeex na tàkk, Cheikh Bara, xuus nañ sax.
Damay jaare Waly Diouf Bodiang ak Moustapha Guirassy mi nga xam ne seen wayjur dafa jànn àdduna, ak Waly Diouf Bodiang.
Waly
Waly moom di sunu grand, di sunu am patriote boo xamante ne ñu ngi koy jaal way juróom bu baax. Di ñaan Yàlla loolu gëj fi.
Amiin, amiin, amiin.
Di wax patriote yi nag affaire bi. Ah, doo ma ko mayoon rek une minute la li may wax nii. 30 secondes. Affaire bi, maire yeeg paa yeeg ñëpp laay waxal. Ak Jomaay sax. Amul triste. Amul lii, amul leneen. Maanu leen ci yëfi jàmbur, maanu leen ci seesub jàmbur, maanu leen ci coalition jàmbur.
Très bien.
Li ma leen mën a wax fii te man koo waat ci Alxuraanul Karim mooy Sonko day nekk candidat 2029 te day gagné réew mi.
Incha Allah.
Li ma mën a waat ci Alxuraanul Karim, di ko wax Bassirou Diomaye Faye fii ci micro bii tey jii, mooy Bassirou Diomaye 2029 la 4 la 2 avril, passation de service ak ñi taxaw ci kanamu Conseil constitutionnel di waat, du doon yow. Waat naa ko ci Sëñ Tuubaa. Soo ci rafetee, sa décret bi lay folli, Yàlla defar na ko ba noppi. Soo ci ñaawee, di nga ci ñaaw ba dem njaga ñaaw, waaye dootoo jiite réew. Man maa la ko wax, wallahi wal quraanil asim wa billaahi wallahi. Baye boo nag ku lay jay ak naan la defal lii, defal laa, nangam ak nangam, da lay dugal ci pax dong. Nguur gii ni la ko Yàlla xëye woon jox te tag sàkkuwoo ko, nangu na ko. 2029 day jeex tàkk, da ngay dem, soo koy ñëw. Man maa la ko wax fii. Assurance nag laa leen wax, bu leen ko werante. Te moom bu ma seetaanee xam ne du ma waxantu. Waaw, bu ma doon waxantu du ma ko waxee ci télé. Wallahi damay bañ mu rey doomi jàmbur yi, tëj doomi jàmbur yi, yàq réew mi, yàq boppam ba noppi du wut li du am lim doon wut. Na ko def ci njëkk ak teraanga, jeexal te dem. Billaahi wallahi wa taalaahi, jeexal na. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara.